Ñooy ya nga xam ne xaddu xuffifat woyafaleef na leen alal lisaani ci làmmiñ, wa ufxilat te diisaleef leen fil wasni ca peese ga. Fuusoo na ngeen tuufu bi xisaanin ci way rafet. Loolu ba tey benn hadis la boo xam ne na ko indi léegi ci wesar wi. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim lay wax. Lay wax subhanallah teg ci wa bihamdihi, waxaat nag beneen subhanallah teg ci baatub al azim, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim. Mu ne day baat yomb wax ci aw làmmiñ, te boo liggéey buñ ko tegee ca place ba day diis lool. Place ba ñuy peesee jëf yii buñ ko ca tegee day diis lool, ba noppi nag neex wax ci làmmiñ boole ci. Kon moom it maa ngi ko baril, dana ko wax léegi ci hadis bi. Wal baaqiyaatu saalihaat xiyee ñoom allati ñooy ya nga xam ne xaala wax na fiihaa ci ñoom rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, ne xudoo jàpp leen junnatakum seen kaaraange, koy firee seen pakk waaye mooy kaaraange. Xaaloo ñu ne ko yaa rasulallahi amin xaduwin, ndax ci ab noon lañuy fegal xadara ba teew na. Xaala mu ne laa déedéet, bal li fi nekk mi na naari ci sawara. Xaaloo ñu wax ko ne ko wa maa junnatuna, ana luy sunu pakk, mooy luy sunu kaaraange daal mi na naari ci sawara. Xaala mu ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Fa innahunna naka ñoom ya tiina danañu dikk yowmal xiyaamati ci bis penc ba muqaddimaatin mbir muy di way jiitale, wa mujannibaatin tey way soreel sawara, wa muhaqibaatin tey way wattoo. Mu ne albaaqiyaatu saalihaat ci la Yonent bi waxoon saxaaba yi ne leen am leen ma jox leen pakk lu leen di aar. Ñu ne ko lu nuy aaral noon bi bëgg a dikk laa? Mu ne déedéet, lu leen di aar dox seen diggante ak sawara laa jublu. Ñu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne mooy baat yi subhaanallahi jooju noonu mu tegaloo, ndax mu ne baat yi ku koy wax bis pencee dañu lay jiital jëme àjjana, sorilal la sawara, sàmm la, aar la. Wa mimma ci li nga xam ne nag dukkira tuddeef na ko fil baytayni ci yaari bayit yi, xaala la waxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barak, ne kalimataani ñaari baat la, xafifataani yu di aji woyof ala lisaani ci làmmiñ, thaqilataani te aji diis fil misaani ci balaas ba, xabibataani te yaar yu ñu sopp ila rahmaani jëm ci aji yërëme ji, te mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim. Mu ne yaari bayit yeemu bind ca suuf muy talaasamoo sabxalatan bi hamdala ba mat yaar. Mu ne dama cee junju la addis ba wax ne kalimataan xafifataan mu wéy, te loolu mooy ñaari baat ñii subhanallahi wa bihamdi da nga koy jàppe benn baat, subhanallahi alxasim nga jàppe ko baatu ñaareel, ne moom sax boo dee wàññi baat yi ci ni nga xamee baat moom dana ëpp ñaari baat, waaye rek subhanallahi daa ñëw ñaari yoon, bu njëkk bi ànd ak wa bihamdihi, bu mujj bi ànd ak alxasim, ñu far ko tudde rek ñaari baat. Yonent bi dañu woon day ñaari baat yoo xam ne daa yomb wax ci làmmiñ, mel ne kon daa woyof ci làmmiñ bu leen dee tudd, waaye dañuy dis gan ca balaas ba bu ñuy peese jëfi jaam ñi, te it ñaari baat la yu Yàlla sopp lool. Mu ne kon dee leen ko taqoo, ba tax mu andi woon talaazamoo. Irshaadun li ak jubal la, wa ifaadatun te di ak jariñ, wa tarbiyatun te di ak tarbiya. Alayka dénk naa la bi mulaazamati salawaati ci taqoo julli ya alxams ya di juróom, bi ma ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na laka ñeel la mina nawaafili ci ay naafila, wa bi taqlil kalaami ak ci néewal wax ja, illaa fii ma ndara ci la nga xam ne yan faaw dana jariñ. Wa alayka dénk naa la bi mufaaraqati man ci teqalikoo képp koo xam ne yajuru ko dal na ñoddi ilal xaraami jëm ci aji araam wal makruhi ak lu ñu sib. Wata addab te na nga teggiinu maxal waali Day ni ànd ak yaari waajur ya, wa maxa kulli man ak ànd ak képp koo xam ne xaalat taxoo jaxasoo nga ak moom. Fa inal adaba naka teggiin huwa moom allazi mooy la nga xam ne laa yaxsulu du rafet shay'un dara duunahoo ci lu dul moom. Mu ne lii ak jubal la te luy jariñ la te luy tërbiyaa la. Daa mel ne nag daa am jëmm ju ràññiku jëm ko dénkoon, mu tàmbalee ci xale ka, daal ne kon jëmm jooju da koy jubal, di ko wan yoon wa, di ko wax lu koy jariñ, di ko tarbiya ci baat yu gàtt yi. Baat yi nag mooy: dénk naa la nga taqoo julli juróom, te loo ci mën di boole ci ay xeeti naafila nga ko cay boole. Digal naa la it ngay néewal say wax ci lépp lu amul njariñ, mooy lépp lu amul tuyaaba na nga ci néewal say wax. Dénk naa la it képp koo xam ne mën na laa yóbbe def lu araam mbaa lu ñu sib, nga daal di tàggoog moom. Dénk naa la it sa yaari waajur nga rafetal teggiin bu baax a baax sa digganteeg ñoom, te boole ca rafetal teggiin ak képp ko mën di jaxasool. Kon daal dénk naa la sàmm teggin rafet foo toll, moo xam dangaa nekk ak say waajur, moo xam dangaa nekk ak keneen koo mën di jaxasool ci jullit ñi. Ndax teggin ci boppam mooy loo xam ne dara mënta rafet te teggin àndu ca. Dafa mel ne nam ko xamoon ci gannaaw, lu dara ñaaw ñaaw bu teggin dikkee rafetal ko, waaye nag dara mënta rafet te teggin àndu ca. Tajribul xalami, lii mooy seet xalima ga, wala mi daadi ak daaja, li wa ci man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne jaada tabe na bil widaadi ca cofeel ga. Dafa mel ne dane damay seet sama xalima ak sama daa bind ci bayit yi nag te Yàlla rek tax. Man raama ku sàkku ay yanaala mu am kulla xayrin yépp yiw fil xaali ci tey wal maali ak ca ëllëg duuna dayrin ci lu dul lor. Fal yaxud na jàpp al abyaata bayit ya tii yile, wal yaamalan te na jëfe bi maa ci la nga xam ne ya amurhoo dana ko digal bii ci moom man kii nga xam ne naqala toxal na. Te mooy laasim na nga taqoo shukurallaahi sant Yàlla bi naamaay ci xéewal ga, wala tamil te bul jeng bi xaa ci xéewal ga ilal ahwaay jëm ca bànneex ya. Wakunta na nga nekk daa tawakkulin di boroomuk wakiirlu xalal illaahi ca buur ba, mu'tamidan mbir mu ngay aji sukkandiku alayhi ci moom duuna kasalin ci lu tàyyeel. Wala sim te nga taqoo alkitaaba alquran wal garraa ak sunna sa weex tàll, wa faariq te nga teqalikoog albidaxa bidaaya wal ahwa ak bànneex ya. Muxaziman mbir mu ngay aji màggal, muxaziman li xurumaatil xaarifiina ñel ormay way xam ñe Yàlla, qaabila a'zaaril baraaya mbir mu ngay aji nangu nganti mbindeef yi kulla xiinin ci bépp waxtu. Mudiima awraadin mbir mu ngay aji saxal ay wérd bi tarki ruxasin ànd ak bàyyi ay yolom yolom, wa kulli taawilin ak gépp taawil bi donfi xisasin ànd ak doye di xissa. Kon bi mu nee damay seet sama xalima ak sama daa ba xam nu ñu def, da ci bind bayit yu am njariñ yi te ne Yàlla rek a tax. Lam njëkk a wax mooy ku bëgg am tey ak ëllëg lépp lu yiw, bëgg a mucc ci lépp lu lor tey ak ëllëg, na jàpp bayit yi ma bind nii te jëfe ko. Ku jàpp bayit yi jëfe ko rek da nga am tey ak ëllëg lépp lu yiw, mucc ci lépp lor tey ak ëllëg. Lam njëkk a dénkaane mooy Yàlla mi lay xéewal fu mu toll, fexeel ba di ko sant ci xéewal gi te bañ a topp bànneex ca xéewal ga. Mooy loolu Yàlla xéewale rek nanga ko dimbandikoo ci la mu bëgg te moytoo topp sa bànneex ba di ca def lu Yàlla bëggut. Ñaareel ba mooy foo toll Na ngay wakkilu ci sa boroom, sukkandiku ci moom, jëf na kem sa kàttan te bañ a dàcc, bañ a tàyyi. Da ngay jàpp ne daal dëgg la, lépp Yàlla, lu sotti moo ko sottal, waaye nag li sa warugar yow mooy sabablu te góorgóorlu, moytoo tàyyeel, moytoo yokki, moytoo dàcc, te nag sukkandikoo Yàlla sa boroom. Mu teg ca na nga taqoo alquran ak sunna te moytu lépp luy bidaa ak luy nuru topp bànneex. Mu teg ca nit Yàlla yi foo tollu di leen ormaal ak màggal ngir jëm Yàlla sa boroom mi nga xam ne moo leen may cër ba ñu amee. Mu teg ca nag ne ko del nangul ngànt mboolem mbindeef yi muy doomi aadama yi. Loolu mooy lépp luñ la wax mbaa ñu def la ko, mbaa mu mel ne ñoo dox sa digganteeg moom ba mënoo caa jàll, waaye weesuwul ngaañ ci sa bakkan dong. Loolee bu leen ko jàppe, bu leen ca yedd, bu leen da ngay xam ne rek dogal baax Yàlla ne woon da ngeen tase ci dund ci àdduna, lee xew seen diggante, nga xam ne kon ngay jàpp ne du ñoom Yàlla, ndax ab jaam xamut, mënut, sañut. Kon lépp loo xam ne weesuwul sa wàllu bakkan rek, bu leen ca topp dara, bu leen ca yedd ci genn wet. Ci wàllug nag la Yàlla digle mbaa la Yàlla aaye nag moom, da ngay seet wàllu Yàlla ga ba taxaw temm ci di digle la Yàlla digle, di aaye la Yàlla aaye, te bañ a wax ne rek kee jëful ndigal du moom Yàlla, wala kee bàyyiwul tere du moom Yàlla. Ngay sàmmoonteeg sharia yow ci sa bopp, nga taxaw temm ci jëfe ndigal bàyyi tere, te it nag di jéema awale doomi aadama yi kem sa kàttan ci jëfe ndigal bàyyi tere. Boo demee ba amoo ca menn pexe itam, nga ne saa borom seereel ne lii de daa ca mënul dara, waaye sa ndigal lii bu ma sañoon ñu def ko, mbaa sa tere gi bu ma sañoon bu doon sama coobare kenn du ko jege. Ba tey mboolem mbindeef yi ku la ci defal lu rafet doone rek Yàllaa ma ko defal. Dëgg la, Yàllaa ko def, waaye da koo jaarale ca mbindeef moomee. Kon nit ñi ku la ci defal lu rafet danga koy sant sant Yàlla. Yàlla ca dëgg-dëgg moo la defal, waaye nag da koo jaarale ca kooka. Kon da ngay sant Yàlla, sant itam nag mbindeef moomee. Mu ne ko itam ngay farlu ci di saxal wird foo toll rek, xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne waru la, waaye dañ koy sàkkal waxtoo xam ne boo ci àggee di ko def te Yàlla tax, ñu koy tudde wird. Del saxal wird yooyu, ndax def tey ëllëg nga bàyyi moom man naam doo gaaw a gis njariñ la, waaye nag da ngay saxal lum néew néew bañ a bàyyi. Ba tey boo dee wut nag ngërëmul Yàlla moom, xeeti jàpp ndal yi nga xam moom la yoon di maye ak yax bu dikk ci Alxuraan ba addis ñu mën koo tawil ci lu gën a woyof. Yow doo seet jàpp ndal yoon yu bari yooyu ak xeeti tawil yooyu, da ngay seet daal la ëpp tuyaaba rek. La ëpp tuyaaba moom doon ci sax moo gën a jàppandi nga jàpp ca, ndax sopp gañ ko sopp. Mel ne boo dee tukki te sartee daje ca, julli farata yi nekkoon ñeent nga wàññi leen julli leen ñaar, mel ne ne moo gën a woyof ci zahir te it moo gën boole ca. Kon na ngay jàpp ndal googu, ndax noonu mu gën a woyofe noonu la doone sunna nga sàmmoonteeg loola.
Bu dee leneen loo xam ne nag yoon maye na ko mu gën a yomb, waaye la ci des moo ko gën nag. Mel ne boo nekkee ci weeru koor di tukki, tukki boo xam ne moom dëgg la sañ ngaa bañ a woor ndax sart yi daje na ca, waaye gis nga ne boo wooree itam moom doo ca am benn coona. Loolu koor ga moo gën bañ ngaa woor. Kon nag ngay seet la ëpp tuyaaba mooy nga def ko, te mooy woor, bañ a jël nag jàppandal gala yoon jàppandalal. Nga xam ne kon daal yow muy ci alquran muy ci hadiis luñ ca wax te ñu mën koo déggee ne mën koo déggee ne doo seet la ca woyof nga ne moom laay topp, ngay seet rek la nga xam ne moo gënal Yàlla, moo ëpp tuyaaba, moo mën a may ngërëm lu mu diis diis nga jàpp ca. Waaye nag bu gënee woyof itam te yoon taamu ko nga jàpp ca rek, ndax yow la gën a baax rek ngay seet. Kon xeeti jàppandal yoon yi nga xeeti taawil yi, maanaam yax bee ñu mën koo firee ne mbaane, yow daal la gën a wóor ëpp tuyaaba rek del jàpp ca loola. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa qaala cheikhu radiallahu anhu amartukum digal naa leen bil ijtihaadi ci farlu fii maa ci la nga xam ne udina digaleef na ko lakum ñeel leen bila xuzulin ci lul genn sàggan an walis ko. Wa naxaytukum te tere naa leen an kulli ma walis lépp loo xam ne laa faidata déet benn njariñ fii mu cay nekk. Wa amartukum te digal naa leen bi mulaazamati ta'addubi ci taqoo teggiin fi kulli shay'in ci mépp mbir. Wa naxaytukum te ma tere leen ani taswif walis yeexamtal ak niig nigal lu baax bañ koo def fa saasa. Wa amartukum digal naa leen bi mubaadaratin ci njëkkante ilaa kulli ma jëm ci lépp loo xam ne udina digaleef na ko lakkum ñeel leen. Taallamoo na ngeen xamlu, wa ta'addaboo te ngeen teggiinu, taallamoo kon ngeen xam, wa tantafi'oo te ngeen jëriñu fil xaali ci tey wa fil maali ak ci ëllëg. Mu teg ci nag subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne sëñ bi dane woon yéen ñëpp digal naa leen ngeen di farlu ci ndigal te bañ caa sàggan. Lépp lu leen digal rek da ngeen ca taxaw temm, farlu ca lool kem seen kàttan, bañ caa sàggan lu mu tuuti tuuti. Te nag lépp lu amul njariñ tere naa leen ko, bu leen ko jege. Digal naa leen it mbir mu ne ngeen sàmm ca teggiin, ànd ca ak teggiin. Aaye naa leen it di yeexamtal ci def aw yiw di ko xaare weneen waxtu, ñu wax ak taswiif. Loo bëgg a def ci lu baax rek ne naa bàyyi ba nangam aw ma jot, bu nangamee ma def ko. Mu ne aaye naa leen loolu. Lu ne nañ ko def ci waxtu ñu ko war a def te bu leen ko yeexe jëmale ci weneen waxtu. Mu teg ci digal naa leen ngeen di gaawe ndigal, mooy bu ngeen déggee ndigal rek jóg leen fa saasi saasi njëkkante ko, waaye bu ndigal ñëw mukk ngeen am lu ngeen di xaar. Daldi ne da ngeen di jéem a xam bu baax te jéem a amee yar ak teggin bu baax, kon Yàlla may leen ngeen xam te jariñu boole ca teeg ëllëg. A'uudu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Bismillahi r-rahmaani r-rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wasiyatun li ab dénkaane la naafihatun bu di aji jariñ. Katabtuha boobu bindoon naa ko li awlaadi ixwaani ñeel doomi samay mbokk. Baaraka Yàlla na doole barkeel allahu Yàlla taxalaa kawe na fiihim ci ñoom, wa fi jamihi ahibaillahi ak ci mboolem soppe Yàlla yi taxalaa. Daa njëkk a bind a'uuzu billahi teg ca bismillahi Teg julli ci yonante bi daldi ne lii day dénkaane la bu am njariñ boo xam ne daa ko bindaloon samay doomi mbokk. Waxul ñu mu doon, waaye dane samay doomi mbokk laa bindal dénkaane bii. Mu ñaan nag doomi mbokkam yooyee mu bindal dénkaane bi Yàlla dolli leen barke, dolli barke itam mboolem ay soppee moom Yàlla. Xaleykumoo dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam, wa ta'addubi akuk teggiinu, wal xamali ak jëf ja as-saalih ji aji yiw, duuna laibin ci dul po. Ndax alxilmu xam-xam qaidun aji wommate la lima jëm ci loo xam ne yasuru day bégloo, wal jahlu réer qaidun aji wommate la lima jëm ci la nga xam ne yadurru day lor. Wa xadamul adabi ñàkk teggiin qaidun aji wommate la ilaa bu'din jëm ci ak sori minallahi ci Yàlla alqaribi mi aji jege dil ilaa kay boroom xéewal. Wa xadamul xamali ñàkk jëfe bil ma'muuri ci la ñu digle bihi ci moom, bihi daa ànd ak bil ma'muuri minal qaidi bokk na ci aji wommate ja li tadd biiri jëm ci ak alage. Wa kasratu la'i bi barik po taxrimu day xañe alxoyoore yiw ya. Faji taxidoo na ngeen farlu xindal xalaa yi fa wéet ga wala xindal xalaa yi fa àll ba wat duyoori ak kër ya. Barakallahu taala fiina wa fiikum amin ya rabbal alamin. Mel na ni bayit yi weesoon nañ ko ci gannaaw. Bayit bu njëkk bi da cee dénkaane yett: xam-xam ak teggiin ak jëf ji yiw, ba noppi nag aay ci lenn muy po. Kon bayit bu njëkk bi nee na dénk naa leen xam gu am njariñ ak jëf ji yiw te ànd ak i teggiin, te nag di moytu dara ci po. Mu ne xam-xam moom day womat jaam bi jëme ko ci lépp lu koy bégloo ak lépp lu koy jariñ. Ñàkk xam nag mooy safaan ba, day womat ab jaam di ko jëme ci lépp lu koy lorteeg ëllëg. Ñàkk teggi nit li ko yàq mooy nee na day tax a sori Yàlla. Ab jaam war na ngéejoo jege boroomam. Ñàkk teggi nag moom day dox digganteem ak boroomam, tax koo sori boroomam. Moo tax mu ne kon na ngeen ànd ki teggiin. Ñàkk jëfe ndigal itam day alak nit. Xam lu mu bari bari bu kooko jëfut, ñàkk xam tane woon ko gën ko woyof. Ndax li ñuy jéggal nga xamutoon deesu ko jéggal ka nga xam ne moo xamoon ba noppi nag tey ko bañ a jëf. Li mu woon tam bu leen fo duna la ay win, mu ne po mu bari day xañ nit yii àdduna ak alaaxira. Po mu bari day xañ nit yii àdduna ak alaaxira, yii àdduna ak alaaxira daal di koy raw. Kon nag dee leen farlu fu ngeen mën di nekk, moo xam ci àll la, moo xam ci kër la, da ngeen di góorgóorlu bañ a fo, bañ a sàggan.
رب العالمين.